عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am.
Seex Bamba dem jiwam sasin, Seex Ibra dem ci tam sasin, Seex Moodu Ndumbe an sasin. Tërbiya gaal ga tarde na, tërbiya ruugalee musaay, mbaarum jënam yi lee ñu naay, diine ci tool bi lee mu ñaay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi safoo Dieng Saala TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar bu baax. Te nag ñu ngi fii ci kër Serigne Modou Ndong Xasaayit, fi doon amal ay bernde. Kon dañuy jox Serigne Mbaye Diouf rek, Serigne Mbaye Diouf moom it mu yëkkati ay kàddu. Bu ko defee ñu jox Serigne Baye mu Ndong mu leeral lan moo waral bés bi, lan moo xew daal. Serigne Mbaye, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen baalu ak di leen baalu ak. Waaw, sëñ Modou Dieng, ni nga ko waxee noonu rek la demee. Dañoo ñëw fii tey ci kër sëñ Makhtar Ndong, ndax liggéey bi nga xam ne nii moom la ñuy liggéeyal barabu sëñ Mandoumbe. Tey jii ñu sase woon ko waa kër sëñ Makhtar Ndong mi nga xam ne nii daa àndoon ak sëñ Mandoumbe di ko liggéeyal ba am ngërëmam. Ci benn yooyu ci lañ nekk tey jii fii kër sëñ Mouhamadou Ndong. Baye Mouhamadou Ndong mi ngi nii, moom mooy xalifa Maam Makhtar Ndong. Xam naa ne du ma sori ci kàddu yi, waaye ndigal li bi mu wàccee, Yàlla dafa dogal sëriñ bi jox ko ndigal, teg ko ci loxoom, mu jàllale ko ci mbooloom njabootuk sëñ Makhtar Ndong gépp. Kon xam naa dañ koy jébal kàddu gi, bu ko defee mu soññewaat mbooloo mi, wax liggéey bi ni mu ci joteeg ni mu demeek ndigal li, mbégte mi mu ci am, ndax maama Maam Makhtar Ndong day ne jàmbaar yu mag joo xam ne daa àndoon ak sëñ Mandoumbe liggéeyal ko ba am ngërëmam. Tey jii nag mu nekk xalifa Maam Makhtar Ndong, ndigal li wàcc, mu am saas ba mu njëkk a wàcc ci loxoom. Defe naa ne depuis ba maamam ju baax jee liggéeyal sëñ Mandoumbe ba tey jii, ndigal li mbégte mi ñu ngi koy soog am tey jii. Te Yàlla dogal ci ak ayam seedeel la ci la jaare. Kon loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, di ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te guddal aw fanam, ñu dem ba di ko teeru Màkka. Kon sama nijaay Mouhamadou Ndong moom la ñuy jébal kàddu gi, mu wax ndigal li bi mu ci jotee, mbégte mi mu am ak lim ci yéenee def ak liggéey bi fu mu bëgg mu jëm ak seraayu xolam nan la demee. Sëñ Mouhamadou Ndong, bisimilah.
Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh. Waaw, Mbaye Diouf sama jërbaat, ni nga ko waxee rek noonu la demee. Liggéey bi bëri bu Serigne Mandoumbe la ñuy beesal. Ma toog ba Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Modou Xabaan woo ma minuit ci guddi, na ma yaa ngi Touba, ma ne ko waaw. Mu ne ma béréb bu Serigne Mandoumbe bi ñuy tabax de àllarba ji ni jëm, nga xam ne 5 fan rek a ci des. Añ bi nga xamee ne moom la ñuy togg àllarba, Serigne Matar Ndong lañ koy toggloo, te yaay Matar Ndong ci kaw suuf. Loolu moo tax ma wax la ko. Na nga woo nag mboolem njabootu Matar Ndong gi ñu jàpp ci ndax mu woyof. Noonu Mbacke yéeg ba yéeg-yéeg ba ma ca am, Yàlla xam na ne maag Yàlla ak Yonent bi Sëñ Tuubaa rek a ko xam, ndax damay dal di xam ne fàttewuñu sunu maam Matar Ndong. Comme fàttewuñu sunu maam Matar Ndong nag, bu ñu toogee ba Yàlla dogal sëñ Seexum sëñ Modou Xabaan woo ma ne ma béréb ba sëñ Mandoumbe bi ñuy beesal añ bi Matar Ndong a koy togg te àllarba lañ koy togg, dama ca am mbégte. Te mu ne ma comme yaay Matar Ndong ci kaw suuf nag, yow dama la koy dal di wax, nga wax ko mboolem njabootu Matar Ndong gi ñu jàpp ci ndax mooy yof barkeelu. Waaw, loolu rek la demee. Am nañ ci yéeg-yéeg boo xam ne bii comme ni ko Mbaye waxee léegi, wax dëgg Yàlla depuis ñu juddoo ba léegi, juddu ci kër gi, sunu maam ñu xam ne Sëñ Mandoumbe la àndaloon, benn liggéey bu fi wàcc boo xam ne bii dañ ne waa kër Matar Ndong nga koy liggéey, mu ngi doog a agsi ci noonu. Waaw, ñu tàmbalee ko ci bernde. Moo tax am nañ ci mbégte moo xam ne kenn ku ne rek saas ba nga am rek, wax dëgg Yàlla bi ma doonee Matar Ndong ci kaw suuf lañ njëkk a saas loolu. Kon nag loolu bégte nañ ko bu baax a baax, di ñaan ñu ànd ko nun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak ñëpp ñi ci barkeelu. Yool buñ ci am Yàlla nañ ko bokk ak yéen ci barke Sëñ Tuubaa. Yàlla ñu jox ndigal li 120 at te nu ànd ko ak yéen. Barke xasaay di, barke Cheikh Mandoumbe, barke Maam Matar Ndong. Tubaarkàlla, jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf sunu nijaay Mouhamadou Ndong. Dégg ngeen kàddu yooyu mu wax noonu. Kon xam naa ne dañuy àgg ba ca barab ba rek, bu ko defee ñu mottalee fa kàddu yooya. Di siyaare baax waa Dieng Saala TV nag, di leen ñaanal sunu borom liggéey bi Yàlla na gën a barkeel bu baax a baax, macha Allah.
Mësula tekki la xasaay, mësula wax ni sonn na. Murit bu daw moo lay jëli, def ndimbalal gaaya tële, ku yoon wi réer baa nga gale, mu naa la yoon wi gàtt na. Sëriñ bi ñëw Mbàkke Bawal, mu def murit bu koy dawal, ñu di ko ree di ko sewal, te naa dundam gasanku na. Sëriñ ba am fa yaari at, léeg-léeg mu daanu fa bu yat, di nuru dof bu amu fit, ñu naa ko banki mi tëna. Sëriñ bi ñëw Daaru Salaam, ngir bañ a xeetoo ki malaam, muy rooti tay daw akaraam, ñu naa ko barke jafe na. Sëriñ bi wey Tuubaa mu wey, topp ci moom di gën a way, du faale baay du faale ndey, ba jiitu far barawe na. Sëriñ bi dal di koy yabal, te naa ko bul juuyoog ndigal, sëriñ Mamar Jaaraay jubal, sa mbir ta mbir ma sotti na. Def na fa 10 at yu mat, bayal ko ay dagg yu hat, fajal ko lum masa tawat, tax na njaboot ga yokku na. Def na fa luñ man la xiyaas, ku ko xiyaas far ni xalaas, ñu fab ko teg ko ci balaas, bopp kerkeraan ba kawe na. Damme na seen yaari ngërëm, foofee la far sampe këram, nee leen sunuy nopp taxam, lim ay jalooreem yomb na. Moo am jaloore ami ndam, te bari ngor te bari jom, teewoon mu des fi tanu dem, sun mbir yi yépp yàqu na. Mooy génn góor gu mat rijaal, yéen doom yi maa ngi leen di jaay, seen baay ba Yàlla dara jaal, te xam ni ngëm galandi na. Taxawlu leen ma sant leen, te digal leen te dagge leen, ngir jenn doom melul ni yéen, yéen seen balaas ba kawe na. Seeni ndeyay sa ngi jigéen, seen baay raw ci wile yoon, seeni najaay gën ñëwoon.
Asalaamualeykum waa kër Cheikh Mandoumbe. Di nuyoo bu baax a baax ci turu Sëñ Ibra Xujja mi nga xamee ne moo fi Sëñ Mandoumbe, jaarale ko ci jàll ci Sëriñ Cheikh Mbacke Sëñ Modou Xabaan, nga xam ne barke démb rek Mbacke lañu jox ndigal lii, te ndigal li doon ndigal loo xam ne lii am nañ ci lool mbégte, ndax sunu maam Matar Ndong dey ku ne xam na ko ci kër Sëñ Mandoumbe la jeex takk ci wàllu jaay fa dooleem ak alalam ci kéemtalaayal kattanam. Kon bu jamono dee dox ba ñuy beesal bérébu Sëñ Mandoumbe Mbàkke, surtout Cheikh Mandoumbe yi xalaat kër Sëñ maam Matar Ndong ba jox ñu ndigal ñu di ci barkeelu ci wàllu bernde, loola Mbàkke dañ ci am mbégte lool. Keroog bi ma ko sëñ Cheikh Mbàkke sëñ Modou Xabal waxee ne ma àllarba yéenay togg añ bi, kuy liggéeyal Sëriñ Mandoumbe doo fàtte Maam Matar, ndax jëf na ko ci kër gi. Kon nag yéen àllarba ji na ngeen am ngeen ndigalul togg añ bi. Ne ma nanga ko waxal ñu njabooti Maam Matar gépp nag. Bi ma leen ko waxee ñoom ñëpp ci kontaan, am ñoom ñëpp ci am mbégte Mbàkke, di ñaan yàlla na Yàlla ak yéen ci beeg jëmmi Sëñ Tuubaa ak jëmmi Cheikh Mandoumbe àggali seen yéene ci liggéeyam. Ba ñun ñi nga xam ne ñun ay taalibe lañu, ndigal luñ ci jot rek mën koo jëfee Mbàkke na ngeen ko bëggee. Maag njaboot gi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, noo leen di siyaare, di génn a beesal sunu njëbbal ci kër Cheikh Mandoumbe, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan yéen ñi ngeen xamee ne yéen ay sunu jawrin te doon seti Cheikh Mandoumbe, noo ngi ñaan ngeen yàgg noo jox ndigal ñu yàgg koo jëfe Mbàkke. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, njabootu Sëñ Matar Ndong gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a jot, nuyoo bu lislaam, nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jëmale ko ci yéen ñëpp. Di leen sant bu baax nag, sant koo xam ne gii maanaam dañ koy feddali waaye fekk nañ ko fi. Waaw, ndax fekk gi moo di sëñ Matar Ndong mi nga xam ne bii maanaam moom mooy seen kilifa. Moom dafa jeex sëñ Modou ba takk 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 takk. Waaw, ndax li nga xam ne bii maanaam moo li nga xam ne bii maanaam mooy doxinu yoon wi. Xam ne bii sëriñ bi moom la wax muy Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Tuubaa texe ñee Tuubaa maa ci boppam texe la goo xam ne gi ñeel na ab jaam boo xam ne bii murid saadiq la. Mi ngi ko ñeelee nag Bi xidmatin ci liggéey loo xam ne lii liggéey la sëriñ bi la, wala képp ko aju ci sëriñ bi, wala addiya, wala cofeel. Loolu mooy ñett yi nga xam ne bii maanaam mooy doxinu yoon wi. Loolu nag seen maam ji da caa jeexoon takk takk takk, ndax wax nañ ma ne jox na sëñ Mandumbe fanweeri tarka yoo xam ne ñett fanweeri fas ak lu yu topp yoo xam ne maanaam fas wu ci nekk maanaam fas war a ñeeku la. Sëñ Modou dong la daan nooyee. Moom Moussa gis mu tësee sax ñii tës naa alhamdulilah rabbil alamin, bu tësee naa Cheikh Mandoumbe.
Waaw waaw, ñëpp dégg Cheikh Mandoumbe.
Ndax fonk bu mu ko fonk. Ba mu fi jógee it maanaam njaboot gi fi bàyyi muy sëñ May Ndong, di sëñ Daam Ndong, sëñ Isaaxa ak sët yi mu fi bàyyi yëpp ci yoon woowu rek maanaam ci lañ xool, ci lañ teg seen tànk, ci la ñuy roy. Moo tax mu agsi fii nag doxin moom rek ngeen doon dox maanaam di xeeñtu maanaam joxe nu mag ña, te mooy li nga xam ne bii mooy li war, ndax mag ñi kat sëñ Yàlla leen jubal, ñu julee ba noppi it dañoo wax ne nañu roy ci seen jub googu. Waaw, kon nag ku ci roy doo réer. Waaw, ku roy ci ku tegu ci yoon doo réer. Waaw, boo ko jotul it li sëñ Thierno Guédé daa wax ne boo jotul sëñ bi kenn du la jot. Waaw, waaye ñi nga xam ne bii maanaam ñoo toppoon sëñ bi te dëggal te nekk ci aw yoon, li nga xam ne bii moo war ñi fi bàyyi mooy roy leen bu baax, góorgóorlu bu baax a baax a baax ci lépp luñ daa yëngatu ci lislaam akuk taalibe akuk bokk ak rafetal. Waaw, loolu mooy li nga xam ne bii moo war ñi nga xam ne bii maanaam ñoom lañ fi bàyyi. Loolu nag gis nañ leen ci, moo tax bi li xewee ñu sawarata wax leen ko. Waaw, moom nag kon nag ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb Cheikh Mandoumbe, barkeb Cheikh Modou Xabaan, barkeb ñu baax ñëpp, barkeb ki nga xam ne bii maanaam mooy lépp muy Serigne Touba. Yàlla defal leen tawfeexul xayri, defal leen taalibe guñ nangu, rafetal doxin wi ci li nga xam ne bii moom la Yàlla gërëm, sëriñ bi gërëm ko, te musal leen ci pakk yi ak ndog yi ak gàllankoor yi. Ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax. Kenn ku xëy daal ne mel ne démb defoo woon dara, ndax tey dong lañ am, démb wéy na, suba ñëwagul, kenn xamul li nga ko fekkeem déet. Kon tey jii ñu am waxtu bu ñu ci am mu féex, waxtu bu nekk dañ ko jeexite lu baax ci lu baax. Moom bu dul jëf itam di wax ju baax ak wala yéene ju baax, ñett yooyu moom loolu rek mooy kii bi, di yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, te sax ci nag dak Yàlla nañ ci Yàlla dimbale ci kattanam ak dajale ko Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, bëgg nañ lool nag ci seen taxawaay, bëgg nañ lool ñi fi teew ak ñi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di leen soññiwaat bu baax a baax. Waaw, te mooy sëñ mu moom jëf rek. Waaw, nekkul yoonu wax noonu, yoonu jëf dong la. Kon nag lépp loo xam ne dégg ngeen ko wala muy rafet lu rafet ngeen xam ne luy rafet la, bu leen ci kenn soññi sax ngeen ko daal def. Loolu rek la. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Cheikh, sunu xol sedd na, sunu yaakaar dooleeku na, feddali sunuy laxasaay rek comme ni nga ko waxee. Jërëjëf Mbàkke, yàlla na ngeen nu yàgg a woo, nu yàgg leen a wusi barkeb Cheikh Mandoumbe sa maam, seen maam, barkeb xasaayid yi. Jërë ngeen jëf.
Du faale baay du faale ndey ba jiitu far barawe na. Sëriñ bi dal di koy yabal te naa ko bul juuyoog ndigal, sëriñ Mamar Jaaraay jubal sa mbir ta mbir ma sotti na. Def na fa 10 at yu mat, bayal ko ay dagg yu hat, fajal ko lum masa tawat, tax na njaboot ga yokku na. Def na fa luñ man la xiyaas, ku ko xiyaas far ni xalaas, ñu fab ko teg ko ci balaas, bopp kerkeraan ba kawe na. Damme na seen yaari ngërëm, foofee la far sampe këram, nee leen sunuy nopp taxam, lim ay jalooreem yomb na.
Waaw, bisimilah.
Moo am jaloore.
Dieng kii day jàmbaar suñu Seex lool ci liggéey bi. Suñu Ablaye Sarr lañ ko wax, moom day jàmbaar lool ci liggéey, wax dëgg Yàlla. Kon suñu Ablaye, dañ lay jox kàddu gi rek ñu laaj leen liggéey bi noo ko yëgee ak noo ko dundee ak kii beeg yooyu noonu, ñu bëgg nañ cee xam daal dara.
Waaw, dëgg la, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen jéggulu, di leen jéggal, di leen baal àq, di leen baalu àq. Waaw, li nga ma laaj moom neex na ma tontu ci lool, wax dëgg fa Yàlla, ndax ñun ay taalibe Sëñ Mandumbe Xabaan lañ ci bu wér sax, làquñ ci, nëbbuñ ci. Waaw, taalibeem lañ, ay soppeem lañ. Liggéey bi nag ñun yàgg nañ koo jooyal suñu xol, ndax ñun suñu xol des fois day jooy benn affaire. Moo tax bi mu amee maanaam dañ cey gën a sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax maanaam lu ñu xalaatoon suñu xel la daal ñun personnellement, ndax dañ daan ñëw fii ci barab bi di fi fekk di ko siyaare, di xool ni barab bi meloon, te it lu baax moom ñëpp ko bëgg.
Waaw, ndax comme ni mu mel nii rek, maanaam fi mu toll nii kontaan nañ bu baax. Ñoo ngi ñaan ci barke sëñ Touba, maanaam lépp lu ñu fi fos rek yàlla na ko yàlla ak sëñ Touba Mbacke def. Barke sëñ Mandoumbe Xabaan, barke sëñ Mamour Dendey. Ñoo ngi ñaanal Baye Mon Ndong it, maanaam añ bi neex na lool, ndax sëñ Mbay Ndong, sëñ Matar Ndong fi lañ ko denc. Sëñ Mbay, sëñ Mbay Ndong, sëñ Daam Ndong mu ngi nii. Kon liñ def nii yëpp ñoom yëg nañ ko. Waaw, kon kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi siyaare ñëpp nag. Waaw, di woo taalibe yëpp, ku mën a xëy si heure boo amee jot rek na nga xëy si siyaare si. Ñoo ngi jéglu bu baax, jërë ngeen jëf.
Kon liggéey bi dafa mel ni ni nga bi ma la déggee yemul kay, yemul tey ji de.
Non, liggéey bi yemul tey kese, ndax ku xool lii xam ne maanaam dañoo bëgg maanaam mu taaru taaru boo xamante ne comme barab yi gën a taaru ci dëkk bi moom lañ bëgg. Ñu ngi ci lii rek, liggéey bi rek dafa set. Lii rek tey boo gisee xam ne liggéey bu set la. Boo fi ñëwee rek xam ne maanaam caaxaan. Waaw. Léegi affaire dafa war a yaatu, site bi dafa war a yaatu. Ñu ngi lay ñaanal Sëñ Tuubaa aj la ca kaw, nga yaatu ci yaatu ëpp ñëpp, barki Seexul Xadim, dégg nga. Nga dem ba nekk ay rajo, barki Sëñ Tuubaa, barki sëñ Mandoumbe Xabaan mi ñuy liggéeyal, dégg nga. Waaw, ndax
Ñu ngi leen di siyaara de, di siyaar ñëpp, képp koo xam ne teew na fi daal, yàlla na suñu borom faj sa aajo, di góor di jigéen di mag ak ndaw. Waaw, li mooy waral ni nit ñi bëgg nañ Sëñ Mandumbe, wóolu nañ ko, gëm nañ ko, yaakaar nañ ko. Te waxoon na ne bu aljana bu demoon ba bu ma si amoon lu toll ne xottu gerte, dinaa si dëkk ba desal ay mbooy, ba dëkk seeg ñi ma sopp. Kon nag ku fi teew war ngaa dalal sa xel te gën a góorgóorlu bu baax. Di soññi taalibe yi nag ni leen na ñëpp ñëw, ñi ko fi mën a liggéey bari nañ fi, ñi ngi fi, waaye na ñëpp ñëw, ndax liggéey faju aajo la, lépp mën na see baaxe. Ndax Cheikh Ahmadou Ndoumbé bi muy liggéey, ku tedd ki Seexul Xadim fayam fële la ko dencal. Kon boog képp ku bokk si moom, lu ñu woote ci moom war ngaa mën a ñëw, ndax fii doo fi xàmmee sëtam, doo fi xàmmee ab taalibam, doo fi xàmmee ab soppeem, te mën nañ ne ay soppeem sax ñoo ëpp fii. Kon nag maa ngi soññi taalibe yëpp ñu ñëw te jàpp si liggéey bi, te ku ci am sa ñaq loo xam ne mën naa dem si taalibe si ñi fi nekk di liggéey, nga góorgóorlu si bu baax a baax. Loo lu waaye am na ko fi def, muy luy seral xol yi daal, lu waaye mën a indi rek na ko fi def te jàpp ci liggéey bi bu baax. Waaye bu kenn xool ni démb xëy si woon naa, suba duma xëy, loolu yoratub liggéey. Kenn ku ne na jàpp bis bi sedd fee war di xëy ba liggéey bi jeex, ndax ku fi nekk ak ña nekk sa marché bi di liggéey duñ la rawee dara. Kon nag maa ngi soññ ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Fi ñuy daanale nag Cheikh Ibra Fall, sëñ Modou Moustapha Fall mii taawam, si ku tedd ki dakaa mosoon a jox ab néeg du ko xaddloo. Bu mu yéegee si néeg bi de xadd, Cheikh Ibra Fall yëg ko, dem yéeg ci kaw bi sëñ bu mag bi génnee, daan ne ko wàccal, wàccal fi nga yéeg, kii laa koy liggéeyloo. Mu ne bu ma xamoon bu ma amee doom sëñ bi da koy liggéeyloo, kon du ma sax takk soxna bay am doom. Loolu nag war naa soññ ñëpp si liggéey sëñ Tuubaa di caaxaan. Te ku wax si Cheikh Ibra ni sëñ Mandumbe, ndax seen barab yi gis nga nii boo demee bàqee tamit noonu. Waaw, kon nag te foo en général foo xool Baye Fall yi fi wetu càmmoñ la ñuy féete, Cheikh Mandumbe wetu ndeyjoor. Te li ma leen wax nag wër leen ngeen xool. Jërë ngeen jëf, jasaakumulaa xayran. Ñu ngi ñaan fajuk aajo barke Seexul Xadim. Di sant nag Baye Modou mi nga xam ne moo ànd ak yéen, Baye Modou Ndong, te indi fi xéewal yu bari yi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal yàlla na ko gën a man ak mboolem ku fi indi ay xéewal, barke Seexul Xadim. Jërëjëf waay.
Jërëjëf, tur bi?
Moustapha Mbacke Dendey.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha Mbacke Dendey. Wax dëgg yàlla xol sedd na lool, mu xel gën naa doole daal. Liggéey bi daanaka mat li ci mat a leeral lu bëri leeral nga ko. Waaw, bu soobee sànni ci kàddu rek barkeel. Bismillah.
Ah, sëñ bi, sang bi li mu wax rek doy na sëkk.
Macha Allah, waaw, dolli rek, dolli rek.
Billaay walaay, sang bi li mu wax rek doy na sëkk.
Waaw, dolli rek. Dafa baax de. Macha Allah.
Sang bi li mu wax moom doy na sëkk.
Tabarikàlla, waaw.
Liñ ci dolli moom mooy ñu dolli ak taalibe rek.
Waaw.
Te comme ni ko sang bi waxee moom, loolu moo ñu war.
Wallaay ndeysaan.
Ndax kenn ku ne boo ne buñ ne taalibe fan la, nga ne Cheikh Mandoumbe. Te xam nga ne jàmbar joo xam ne daraan bay di dundale nit ñi. Waxoon dama la kenn ku ne mbégte bi rek moo ëpp lépp. Ñun nag moom dañoo nekk ci wàllum gaasal beeg lépp lu ñu woo rek ci lañ nekk, ndax taalibe lañ. Dañoo bàyyi suñu lépp nag nekk ci. Ñuy ñaan nag li nga xam ne moom lañ fi wut seet ngërëm lépp, yàlla na daje ngërëmal Sëñ Tuubaa. Di ñaanal sama wasila Sëñ Abib, suñu borom yàggal ko fi lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, jërëjëf tedd gi, jërëjëf, suñu xol sedd na lool. Wax dëgg yàlla, macha Allah, am na solo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi safoo Dieng Saala TV, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara. Ñu ngi taxaw ak Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mamor Mbacke Dendey. Ñu bëgg a am waxtaan wu gàtt rek. Waaw, lu mu néew néew rek ñu barkeelu ko. Macha Allah, Serigne bi bisimilah, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaara, waa Dieng Saala TV.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel di ñu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a rafet, nuyoo ba gën a tedd, nuyoo ba gën a mat, te moo di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla di ko dolli ci lañu ko santoon, di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di muslu ci saytaane, di gën di dollee nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di nuyu itam mboolem njabootu Cheikhul Khadim yi, di nuyu bu baax it Serigne Ibrahima Khoudia mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mandoumbe Xabbaan, di ko ñaanal borom bi yàggal ko fi te mu ànd ak wér, di nuyu Serigne Sam Mbacke mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mamor Mbacke Dendey ak jawrinam Serigne Modou Abdoulahi ak Serigne Modou Khari ak mboolem njabootu Serigne Mamour Dendey gi ak mboolem njabootu Cheikh Amadou Ndumbe. Mu mel ni nag ñu ngi fii ci armeer yi nga xam ne moo jàkkaarloo ak jumaay Tuuba. Lan moo ñu tax a jóg ak lan mooy sunu himma? Mooy fas yéene yeesal barab bi nga xam ne yéen a ngi koy gis te mu fare ñu ginnaaw, di barabub Cheikh Ahmadou Ndumbe Xabbaan radiyallahu anhu, di jëmm joo xam ne jëmm ñu joxoon sëriñ bi léppam la, jëmm joo xam ne jëmm ju jeexoon takk ci sëriñ bi la, di jëmm joo xam ne bëggoon a liggéeyal Sëriñ Touba ak jox gim ko joxoon boppam taxoon na mu jaayoon aw santam santale boppam Fofana ngir lan gën a jekku liggéey sëriñ bi. Kon yàlla ñu ko Yàlla doolee fayal ci barkeb Cheikhuna Ahmadul Qadim. Lenn ci njaboot gi ak lenn ci taalibe yi ñoo jug takku ni dañu koy soppi barab bi ba mu mucc ayib. Bi ñu ko xoolee ci ay xayma nag ci suñu xaalis bi takku na lool ci ay millions, ndax ñii nee nañ 60 millions yi teg na, ñii nee na 70 millions yi teg na. Te bi nga xam ne ñu ngi koy sumb mel na ni 30,000 képp la ñu yoroon. Waaye nag damay seetlu ni murit bu nekk rek bu amee aqida, bu amee pas-pas ci lépp loo xam ne mu ngi koy def rek, Yàlla mën na ko cee dimbali. Nit ñi nag dañ cee ànd ak pas-pas, jug taxaw tem ngir barab bi taaru mucc ayib. Moo tax Yàlla waxtu wu nekk mu di leen ci dimbali, ñu ciy amee it loo xam ne lu kawe ak njortu la, ndax ku ci nekk xam na ne lii ñuy def ni du ak man, pas-pas rek ñu ci dugal. Waaye nag Yàlla seetaan ñu ci benn yoon, ñu ciy dimbali. Kon Yàlla nañ ci dajeeg mbégum sëriñ bi, Yàlla nañu dajeeg ngërëmal sëriñ bi, Yàlla nañu ci Yàlla defal tawféex joo xam ne day ànd ak taysiir bi jeex yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi nuyu sëriñ Xaban Mbàkke nag mi nga xam ne moom sëriñ Abdou Khadir moom Cheikh Mandoumbe nga xam ne moom lañ jël liggéey bi teg ko ci loxoom, mu di ko doxal ci anam ya mu gën a rafete. Di nuyu bu baax it sëriñ Cheikh Mbacke moom soxna Fati Gueye, moom it mu ànd ak moom di rakkam di léppam, feelu ko ci liggéey bi, seetaanu ko ci benn yoon wax dëgg Yàlla. Ak itam seen njaboot sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ moom soxna Ndioba ak sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Mbacke soxna Ndiaye, sëriñ Cheikh Badar Mbacke, macha Allah, daanaka mën naa ne lépp mooma. Ñu ngi koy ñaanal bu baax borom bi guddal aw fanam, wéral ay cëram, jeex yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, mboolem ko doon bàyyi xel suñu kaddu ak di ko teewlu rek, ñu ngi lay ñaanal tawfeex ak taysir, di ko sàkku ci yow nga ñaanal ñu ko bi jeex yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wa axiru daxwana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw loolu nag mu mel ni am na ay marsiya yoo xam ne dañ koo defaloon Cheikh Amadou Ndumbe. Kan moo ko defal? Di koo xam ne ku ñu ràññee la, ku ñu xam la ci wayinu wolof di wayinu arab, di Cheikh Moussa Ka. Mu defaloon ko Cheikh Ahmadou Ndumbe Xaban radiyallahu taala anhu, di marsiya yu am solo yoo xam ne taar bi ëpp na, melo bi ëpp na, di ci wax lu bari ci Cheikh Mandoumbe. Marsiya bi mu ngi tàmbale ne qaala sayqul Moussa Ka ibnu Ousmane Ka fi marsiya sayqu Ahmadou Ndumbe al Makki radiyallahu taala anhum wa anna bihi amin. Mu ne murid yi noo ngi deeti jooy, hadduna dellu nanu njuuy, war ngeen a déggooti ni wooy, jëwriñi tool ba wàcc na, wuy tool bi leemu daldi booy, baykat yi leeñu daldi fuuy, Gàncax yi gu ndaw gi leemu gooy ngir wollikat bi làqu na. Mu mel ni kon marsiya bi neex na neex goo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa xam li ci topp ak la ca des lépp, na ko sàkku ci sëriñ. Sëriñ nag, Sëriñ Jóob nag moo yor marsiya bi di ko wecceeku 100. Moo nekk nii ngeen di gis ci mbind mu leer mi, ci mbind mu yaatu mi. Moo nekk ni marsiya Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké bi loqatil olofiya. Mu ngi koy wecceekoo nag 100 rek lañ koy weccikoo, 500 francs. Numéro téléphone nag, képp koo xam ne bëgg na ko, na ko woo ci 76 682 67 31, 76 682 67 31. Wolofal bu am solo la boo xam ne képp ku ko yër rek da nga xam lu bari ci Cheikh Amadou Ndoumbé Xabaan radiyallahu taala anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sa baayu fan ak tur wér jekk-jekku yaram. Xabaan yal na nga raw lor sax ci jàmm te sut. Sa baayu fan ak tur wér jekk-jekku yaram. Sa baaya gëm tabe am wërsëg te hitte ja rëy, pas-pas ba rëy, ngor ga rëy, moo ëpp ñépp xoram. Moo wayte am fulla njaxlaf fonk ab sëriñam, nangoo joxek juram ak boppam lilee di mbiram. Sopp ak liggéey ak joxek jur yett yi la fi daa def dalli boppam ya muy salloo ko dàqe ngërëm. Yii yett sàllam la daa wër saa su nekk dawal ba jon bégum sëriñam raw faw faw meram. Sa baaya soppu Sëriñ Tuubaa te am ngërëmam, lu yéeme yal na nga jël mbootam te doon nu ngoram. Jaajëf, gërëm naa la, gis naa yiwu rëy wi nga def ci man te yal na nga yokki taalubee ki ngërëm. Boo may defal dara ay teggi na tax nde du lëf, ñi yeewu daanuñu sànniw yiw ku nekk yërëm. Manoon nga may jëlalee kay jéggi baala nga xañ haajoo ka fàttee ka waccas lëf ma des ni ngurum. Teral nga mag feralub xol, yal na Yàlla feral sab xol ci say soppe ak say mbañ ñu ñëw ni ngurum. Dundal nga ak mbokk yow, yeesal nga wóllëre it, merloo nga saytaane rey buntam ni durru këram. Ku baaxa daa tax ginnaawuk baayam ak kanamam jag faw dundal te sab xol sedd ak sa yaram. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Utu matal Mustafa al kulli mafsadati wa kalami xalqa ya man tadum badaa ya malikal mulki ya man jalla an qawadin irham jami alwara ya diyan radaa ya malikal mulki ya man jalla an qawadin irham jami alwara ya diyan radaa ya malikal mulki ya man jalla an qawadin irham jami alwara ya adiyan radaa ya malikal mulki ya man jalla an qawadin irham jami alwara ya adiyan radaa ya malikal mulki ya man jalla an qawadin irham jami alwara ya adiyan radaa mahu kama qad il qalbi min darar bijay abdali man lillahi qad laja mahu kama qad il qalbi min darar bijay abdali man lillahi qad laja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Barke Borom Tuuba, addee Cheikh Madou Mbacké, Cheikh Modou Xaban.
Waaw, comme niñ ko waxee sànq rek, sëriñ bi ak taalibe yi moom, niñ ko waxee léegi rek, Sëriñ Mandoumbe moom ku ne xam ne digganteem ak sëriñ bi, lim liggéey ci toolu sëñ bi Gis nga tey li ko Yàlla faye. Lépp loo gis, lépp loo gis ak nu mu mën a demee rek, seen yëf du hasard. Mook sëñ Matar Ndong xam nañ ne ca gàmmug lem gaak fasu naaru góor waak nam demee yëpp xam nañ ko. Comme temps bi amul nag, dañuy jébbal sëñ Thierno Ndong kàddu gi. Kon wasalaam, sëñ Thierno, nga sànni ci ay.
Baax, di leen jox seen wàccu bu baax, di leen ñaanal tey sàkku seen ñaan bu baax a baax. Te Sëñ Mandoumbe moom, comme li sama waaj wax rek, muy Thierno Ba, waaw, amuñ kenn ku dul Sëñ Mandoumbe. Moo tax su wootee rek, lépp lu ñu jàppoon lu nekk dañ koy bàyyi. Waaw, ndax taalibe moom mbaamum lawbe la rek, sëf du ko teree, jàmbar du ko teree sëf. Waaw, kon nag dañuy sant bu baax rek, di ñaan mboolem jullit, képp ku lu waay bëgg rek boo fi indee, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa saafara ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Modou, yow ñoo ngi lay ñaanal sët bi li ci bëgg yaa xam, Yàlla na ko Yàlla defal, ndax murit nga te daal dana baax incha Allah. Jërëjëf.
Kon Serigne Thierno, fa tabaaraka wallaahu, kaddu yi rafet na. Kon xam naa dañuy jox suñ sëñ bii rek, moom it mu sànni ci kaddu. Xam naa luñ xam ci sëñ Mandoumbe rek, bu ñëwee dina ci wax lu kawe njortu. Kon sëñ bi, da ngay ñëw def ay kaddu témoignage ci diggante sëñ bi ak sëñ Mandoumbe ak sëriñ bi rek. Moom daanaka amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Liggéeyal leen it du hasard. Ñoom lépp luñ fi def rek, ñi ngi ñaan daal liñ fi sàkku ba wut si ko fi, Yàlla nañ ko ci Yàlla defal lu kawe suñ njort. Kon sëñ bi, dañ lay jébbal kaddu gi rek, yow it nga wax ci sa xalaat.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. Man de sëñ bi, li ma ci wax, waaw, gën a sant Sëñ Tuubaa rek, gën a yaakaar Sëñ Tuubaa, gën a wóolu Sëñ Tuubaa, ñu kennal Sëñ Tuubaa, xam kuy Sëñ Tuubaa, gën a xam xasaayid yi, gën a xàmmee lu ñu fi indi. Waaw, ndax Yàlla ba ñuy sàkk lu baax rek ñu moo taxoon ñu sàkk ñu. Waaw, di gërëm ñi fi jaar ñëpp nag. Waaw, maa télé wax, waaye di gërëm ñëpp daal, di ci gërëm ñëpp.
Fa tabaaraka wala sëñ bi, kaddu yi rafet na, yenu na maanaa. Niñ ko li nga ko waxee lépp noonu la demee. Kon dañ koy jox suñ mbokkum taalibe mii rek, maam Sey Ibra. Moom buñ ko joxee rek, lépp lu ñu ci lëñtoon danañu leer. Kon sëñ maam Sey Ibra, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokkum taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di jaare ndeysaan seen lii nga xam ne muy Sall TV, Dieng Saala TV. Ndeysaan damay faral di ko gis ci YouTube bi lu bëree bëree bëri, waaye tey lay sun borom dogal ñu teew fi yem ci lii ngeen def nii, ndax lii lépp rek day wane ni yoonu Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ndax ginnaaw Yàlla dogaloon na ni télé yeeg rajo yeeg yëpp leen lu ci ne boo ko siiwuree, ñi ngi actuellement ñi ngi wax ci yoon wi, te loolu dara warul ko lul maanaam fépp foo xamante ni Sëñ Tuubaa jaaroon na fa baa mu jaarale fa ab taalibeem, ndeysaan liggéey boobu barke gi muy barkeel moo koy yaatal ba maanaam internet yeeg yëpp kenn ku ci ne di jug di gëstu ci mbirum Sëñ Tuubaa. Waaye fii ngeen taxaw nii temme, ku ne xam na ni fii mooy armeelu Tuubaa, di armeel yoo xam ne góor Yàlla yu bëree bëree bëri bëri fii lañ leen denc. Kii ngeen jàkkaarloo nii armeel yi direct mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, daj dëpp gi, wékk wóolu gi. Fii nag bu ñu fi taxawee xel day dal. Ku ne xam ne diggante Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ak Cheikh Mandoumbe Xabaan, ku ne xam ne ni nekkoon ñaari góor Yàlla yoo xam ne ci wetu ku tedd ki gée nañ ci ñoom li nga xam ne moo waral képp koo xam ne taalibe nga te yaakaar Cheikh Ibrahima Fall doo jooy dara ci Cheikh Ibrahima. Ku yaakaar yi sëñ Mandoumbe Xabaan it doo jooy dara ci Cheikh Ibrahima, ndax ñoom ñaar ñaari jëmbi kenn lañu woon. Yàlla dogal nag maanaam lenn lu ci ne Sëñ Tuubaa dane man faaxal la koy def maasaa lu ko sopp làqee mu dajeeg maasaa lu ko naqari. Sëñ Tuubaa dafa wax ni maanaam lépp luy njariñ suñu borom dogal na ni mu jëm si ci man, waaye wax na it ni képp koo xam ne Yàlla dafa dogal man Sëñ Tuubaa nii ma mel neexu la, ci njàqare ngay dëkk. Wax na ni xol yëpp yi nar a texe sama borom da leen a wombat jëm si leen, jëm leen si ci man, muy xuloo bu jumlati la seen aflaho li taw jëhat wa rabbil muslimu. Wax nit koo xam ne da ngay fexe samay mbir nga di ko jëmee ci suuf, maanaam kafayte ni Yàlla fegal na ma xëy xëba maa ta jax-jaxaa mboolem loo xam ne loraange la mi ne layaali fa sakkatu ba jaxaa. Moo tax maanaam mbirum Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ñoo ngi ñaan ci kattanu Sëñ Tuubaa képp ku fi teew nga xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa képp moo tax nga teew fi, ndax bërëb bii ku ne xam ne ni ay armeel la, ñaaree pour nga gis fi nit sax yombut, ndax nit ñi léegi dematuñ ci armeel yi, te dafa bokk ci ponki lislaam.
bokk ci ponk li jullit ngay dem ci armeel di fa ñaanal ña fa tëdd. Ñoo ngi ñaan nag ñi tëdd ci armeel yëpp Yàlla na sama borom yërëm, xaare leen àjjana. Di ñaan it ndeysaan maanaam nii nga xam ne noonu ngeen ko defee, dagg seen itte ñëw jël liggéey bii. Ñoo ngi ñaan Yàlla na suñu borom def mu nekk ak yokkuteef ci yéen. Waaw, def ak yokkuteef ci yéen, def ci yokkuteef ci mbokkum taalibe yëpp ci kàttanu Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi ñaan daal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla nu Yàlla gën a wombat suñ jëmm yi jëme ñu ci Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa ñett yi rek la woote, muy al iman, muy gëm Yàlla, ak al islam, muy nekk ci lislaam ji, ak al ihsaan, muy rafetal. Ñett yi mooy yoonu murit, mooy yoonu Baay Faal, mooy lépp. Koo xam ne gëmoo Yàlla, rafetaloo, boo bokkoo ci yoon wi. Sëñ Tuubaa nag lim ñu digal ñëpp gis nañ ko. Xasida yii na ci murit di jàng. Ab murit bu bëggee defaru day jàng xasida. Ndax Sëñ Tuubaa dane ay tànk boo koy topp bu yàggee nga jàkkaarlu jëmm ji. Boo bëggee defaru del jàng xasida te di ko sellal te di ko setal. Ñoo ngi ñaan kàddu gu ñu fi def rek Yàlla ñu ko Yàlla soppil, defal ñu ko ay tiyaaba ak i xéewal ci kàttanu Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ ñeen ñëpp nag, ñu ngi leen sant di leen seen bisimilah.
Ah, fa tabaaraka wa taala, sëñ maam Cheikh Ibra, kaddu yi rafet na, matale na. Ni nga ko waxee rek noonu la demee. Sëriñ bi moom comme ni mu ko waxee rek, amul tànki ginnaaw, léppam kanam rek. Balla mi ci ngay daal matale na. Lépp loo dégg nit di ko fi def te bokkut ak li ci lim fi def, jàppal ne Balla mi ci ngoy rek la, waaye Balla ma ca ngay moom matale na. Kon fa tabaarakallaa sëñ Mouhamadou Dieng, kontaan nañ bu baax. Site bi Yàlla nañ koy dégg fu ne, fépp fu kawe sa njort Yàlla na ko suñu borom àggale. Gis nañ ni nga fi taxawee liggéey bi, macha Allah. Kon sëñ kon sunu yaay booy su amee ay kàddu yoo ci sànni rek nga ñëw yow def ci témoignage ci diggante sëñ Mandoumbe ak sëriñ bi ak Cheikh Ibra ak ni mu demee fii ñu taxaw moom ku fi taxaw rek xel dina dal. Kon sunu yaay booy da ngay jege yow it te jéem a def te waaw kon bisimilah.
Waaw, nuy sant rek, nuy sant Serigne Touba, di sant sëñ Mountakha mi fi toogal Serigne Touba, te xam ne noonu lii ñu nu woon nii, dañoo bëgg nu defaru rek. Sëñ Mandoumbe moom man moom ëmma leen lu may wax ndax mi ngi jàkkaarloog maam Cheikh Ibrahima Fall. Sama borom kër nekk ci seen diggante, ñu koy wax sëñ Faata Talla, jàmbaari sëñ Mandoumbe, ku ne xam na ko. Waa may ñaan rek Yàlla yokk leer fiñ ne taas na ci seen barke. Lii ñu nu woon ak moom dañoo bëgg nu defaru rek moo tax ñu woon wi suba ba ngoon rek noo ngi ci ba kere muy jeex ci barke sëñ Mandoumbe. Yal na nu Yàlla fayal nu leen.
Jërëjëf sunu yaay booy, kàddu yi matale na, rafet na. Liggéeyal sëriñ bi moom rek moo ñu fi dese ak jàng xasidaam yi. Ko ñi ngi jàng xasida yi di ko liggéeyal. Kon lépp luñ ci lu kii rek nañ Yàlla nañ ci Yàlla defal lu kawe suñ jot. Mbokki soxna yi ku ci am kàddu gu rafet goo mën a wax it nga ñëw wax. Suñu ñoom yimpaañ ngeen ñëw rek, looy wax rek nga ñëw wax ko ci. Kon sëñ Moudou suñ xol sedd na, wax dëgg Yàlla am kontaan nañ. Fuñ ne rek yaa nga fa, fu ne yaa ngi fu ñu fay wone. Kon jërëjëf sëñ Moudou.
Bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi safoo Dieng Saala TV, ñu ngi taxaw ak kilifa gu mag Serigne Cheikh Badar Mbacke. Ñoo bëgg a am moom waxtaan rek bu gàtt, xam naa ne jot amut ci ñu ngi ci liggéey beeg yooyu noonu, waaye mu sànni ñu ay kàddu rek lu mu gàtt gàtt ñu barkeeloo ko. Mbacke Ba, ñu ngi leen nuyu bu baax di la siyaara waa Dieng Saala TV.
Waaw kay mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Naa bu ñu sante Yàlla julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, sant sunu yaakaar yi tey ak ëllëg ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, delloo njukkal Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké ñu sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare, waaw di rafetlu teewaay bi fii ci liggéeyu barabu Cheikh Ahmadou Ndoumbé bi. Liggéey bi nga xam ni Yàlla dafa dogal ñu ñëw di yeesalaat liggéey bi, te yeesalaat liggéey bi mu mel ni du lu nu sos, lu nu sof la, ndax barab bi ku ne xam na ni Serigne Fallou Mbacké moo joxe woon ndigal Serigne Modou Xabaan moom sëñ Mandoumbe, mu jaare ci waajuram soxna Fatou Bintu di rakki borom daaru. Yàlla dogal mooy waajur sëñ Modou Xabaan, moom la moo ñëwoon si sëñ Fallou laaj ko ndigal ngir ñu defar barab bi. Sëñ Fallou jox ndigal sëñ Modou Xabaan mu ñëw ñu taxawee barab bi 1951 la woon. Yàlla dogal mu mel ni lu xaw a màggat cib gis, sët yi ak doom yi ak njaboot gi yëpp àndandoo fas yéene ko yeesalaat ngir taalaat ko ngir ba méngoo ak jamono. Ki ñu koy defal nag day koo xam ni dara àdduna waxu ci dara, ndax lépp lu mas a am jox na ko sëñ Touba, lépp lu mas a xamit sëñ Touba rek la ko xamee. Nga xam ni amul leen lu mas a bëgg lu weesu liggéeyal sëñ Touba ak jox ko addiya. Ma taxoon mu jël mbiram lëm ko ngir mu dem ëllëg.
Moo waral ñu baree bari sax boo tuddee turam mën nañ koo dégg waaye duñ ko xam. Moom nag lii ñu koy defal ni loolu moo tax ñun ñu gis ni méngoo na ak moom, ndax liggéeyam ci Sëñ Tuubaa, koo xam ni bu ñuy wax ni Sëñ Tuubaa ci bokk wàll yëpp yéen a ko bokkule, ndax moom mii ndijaay la ci Sëriñ Tuubaa ba pare di rakki Sëñ Tuubaa teg ci, nga xam ne ñoo bokk ci wàllu ndey, bokk ci wàllu baay. Moo tax Sëñ Musaa Ka di wax naa mbokkum Sëriñ Tuubaa am cosaan ci wàllu maam fa Poroxaan, moom piir la ndey ja du siyaan Mbàkke Balla wàcc na. Kon muy koo xam ne li mu liggéeyal Sëñ Tuubaa it jàpp nañ ni du ni kenn liggéeyalu ko, waaye gis ñu ku ko dab ku ci naw leen teel, ndax fii ñu ko def tey muy bërëbam di këram gu mujj moo nekkoon ay toolam. Fii ñu ko def moo nekkoon ay toolam, moo ko Cheikh Ibrahima Fall mi jàkkaarloo. Cheikh Ibrahima Fall mi ak Cheikh Mandoumbe ñoo fi daan bay dugub. Fii nekk daa day kaamil nekk moo nekkoon nekk Sëñ Mandoumbe, fi leen daan jógee di xëy si tool. Waaye li doyoon waar ci tool yi mooy Sëñ Mandoumbe ay toolam daaw ci dugal ay dàll su ngir lim koy jox Sëñ Tuubaa. Su demee ba jub tool yi day summi dàll yi ci digg wi waa ko dugg ci tool yi ba liggéey ba pare delluwaat sol ay dàllam, ndax lim koy yut Sëñ Tuubaa. Kon tey suñ ko defalee lii ñu ko defal moo tax mboolem kër Sëñ Mandoumbe gépp mu ànd noo takku ci ndigalul xalifa bi Sëñ Ibrahima Khoudia, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, ak Sëriñ Cheikh Bintou bi nga xam ne mooy jëwrinam di loxo ndijooram. Yàlla dogal moom it mu joxe ndigal, ñu am ndigal ci Sëñ Muntaxa. Ñi nga xam ne ñooy jëwrin yi nag mooy Sëñ Xabaanu Sëñ Abdu Ummi ak Sëriñ Cheikh Fati Gueye ak Baye Fallou Cheikh Mandoumbe, Cheikh Badar Mbacke mi di wax ak yéen, ñooy jëwriñ ni liggéey bi. Ñu ngi ciy tàllal loxo mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yi, mboolem taalibe kër Cheikh Mandoumbe yi, di leen wax ne liggéey bi kat ñàkk jariñu la, te lu ci waaye def sa bopp ko defal, defal ko kenn. Fii nag ku fi jëf ba jóge fi di nga xam ne jëfal nga ko mat a jëf, ndax li jëf ba jëf jotee kat daa jëfal ki mat a jëfal muy Sëñ Tuubaa, jël lépp jox ko desewul dara. Moo tax ku ko jëfal faaw nga fayee ko. Kon nanu góorgóorlu ci liggéey bi di joxe addiye yi te tey ñëw di joxe ñaq wi. Waaye taalibe yi nag jàmbaar lan lool, ndax ñi ngi ñëw di joxe seen addiya, waaye wëlbatiku di jaayante. Añ bi ñu fiy togg chaque jour kenn koy jaayante ni tey maay togg, te loolu taalibe yi rek la. Rawatina waa ahbaabu Cheikh Ahmadou Ndoumbé nga xam ne mooy weer baxa yi nga xam ne mooy déguisement kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé di baax wér, wér baax. Kon ñi ngi sonn ñëpp di sant ñëpp, wasalaamaaleykum, jërë ngeen jëf.
Ba tey ñu taxaw ak Serigne Abdou Lahad Gueye, moom itam daa bëgg am ay kàddu yu mu ci sànni, moom itam sant sëñ bi, sant mboolem taalibe yi. Sëñ Abdou Lahad Gueye, ñu ngi lay ziar bu baax, yaa ngi ci Dieng Saala TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu mboolem sëriñ seeg taalibe yi ñëpp rek. Suñu jiitale nuyu bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiiru, teg ci Sëriñ Ibrahima Xujja Mbàkke, Sëriñ Cheikh Bintu ñu Sëriñ Wasila di suñ lépp, di siyaare jëwrinam Sëriñ Cheikh Fati Gueye ak Sëriñ Cheikh Badar Mbàkke, Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Soxna Njaay, ak mboolem sëriñ si fi teew yëpp, Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Cheikh Fati Gueye, ñuy sëriñ su mat ay kilifa. Gis ngeen liggéey ban ko démarré ba léegi, ñoom chaque jour ñu ngi ci waar yi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yéen waa Dieng Saala TV nag, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di soññee tamit mboolem jullit ak taalibe yëpp rek ñu gën a jàpp ci liggéey bi, te xam ne liggéey bi moom liggéey la bu yaatoo yaatu. Man depuis boobu ban nga démarré ba léegi ni gis nga soxna yi ak góor yàlla yi yëpp rek. Sëñ Cheikh Badar mi nag mooy jëwriñ ji ak Sëñ Moustapha, moom jamono ji daa nekkoon Daaru Xadim, waaye liggéey bi daa yaatu. Waaye gis nga ba mu ñëwee booba rek daa takk laxasaayam ñëwaat ci liggéey bi. Sëñ Cheikh Badar nag moom depuis liggéey bi ba mu démarré ba léegi ni ak laxasaayam musul tekk moom. Waaw, soo ñëwee fekk ko ci liggéey bi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën ko kàttanal, loolu ko ak wér, barke Sëñ Tuubaa. Muy jëwriñ ju mat jëwriñ nag, ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi leen jaajëfal yéen. Jërë ngeen jëf. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ah, macha allah, yaay Fallou Cheikh Mandoumbe, yaay Fall yaa ngi nii ci meew mi, macha allah. Ah, yaay Fall bi, yan kàddu nga ñu mën a dénk? Yaa ngi wax waa Dieng Saala TV.
Waa Dieng Saala TV, maa ngi kontaan ci yéen lool nag. Ah, di kontaan ci liggéey Cheikh Mandoumbe bi ak taalibe yi seen pësteef, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal seen fan te barkeel liggéey bi ci barke Cheikh Mandoumbe Xabaan. Ku fi teew ren rek, Yàlla nanga fi teew nga ni déwén di toog di siyaar ak sa njaboot, barke Sëriñ Mandoumbe Xabaan. Yéen ñi ñëw itam, Yàlla na leen Yàlla barkeel ci barke Cheikh Mandoumbe, fay leen yool bi, guddal seen fan. Ñun ñiy jaayante ak Cheikh Mandoumbe, Yàlla nañu Yàlla Sëñ Tuubaa may gudd fan ak njaboot gu barkeel, dañ fekke suñu njariñu njaboot ci barke Cheikh Mandoumbe.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf yaay Fallou Cheikh Mandoumbe, macha allah, borom xam bëgg ci dende, yàlla na Yàlla yokk ay leeram barke Seexul Xadim. Waaw, incha allahu rabbi, jërëjëf, jërëjëf mbokki jullit, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a doon safoo Dieng Saala TV. Di leen wax bu leen fàtte abonné te ngeen laal ko ci notification bi, loolu mooy waral vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo am. Dafa ne seen bànneex mooy sunu bànneex. Te nag ñu ngi woon fii ci armée de Touba yi, ñëwoon fii ci barabu Cheikh Mandoumbe Xabaan, nga xam ne ñi doon kii tàmbaliwaat liggéey bi. Macha allah, loolu leen fi jëlaloon, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne am àndoon nañ ñoom ci caméra bi, Serigne Baye Galas ak ñoom ñëpp rek, Serigne Mor bàyyi woon kenn, siyaare Serigne Baye Mour Ndong mi nga xam ne moom la ñu àndoon, ñi nga xam ne ñoo doon indi añ bi fii nii.
Di siyaare ñëpp rek, di siyaare sëñ Ibra Khoudia Mbacke ak ñi nga xam ne ñooy waa Serigne Sëñ Mamour Dende ñëpp rek. Di siyaare Serigne Mori Ndong xasaayit, moom it sëñ Cheikh Badara Mbacke mi doon waxal ak ñoom ñëpp rek. Macha Allah, ku lim da nga juum wala doo matal, waaye macha Allah daal, yal na Yàlla def jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.